Billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, nuyuwaat nañ leen, di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal ngeen ñaanal ñu. Ñëwaat ak yéen ci naafile yi. Guddi juróom-ñeenteel, ku ci julli ñeenti rakka, rakka bu ci nekk nga jàng faatiha benn yoon, tabati yadaa ñetti yoon, qul huwallaahu ahad benn yoon. Def na ko bindal tuyaaba muñkat yépp ak santkat yépp, te dana mel ni ku wàcce kaamil Alxuraan. Dana ko bindal tuyaabay jaamu Yàlla 70 at yoo xam ni da ko yendoo woor, fanaane koo julli. Te def na digal ñaari malaaka ñuy far ay bàkkaaram te di bindal ko ay tuyaaba ba bis penc ba. Te Yàlla dana nangu ay julleem ak i kooram. Def na ko dimbali, def na ko taxawu ba kenn du ko mën a lor. Def na ko musal ci seytaane ak njàqare yépp. Te bu bis penc ba def na ko boole ci ña nga xam ne duñu gis lu leen naqari, duñu gis lu leen ragalloo, duñu gis njàqare. Def na ko ubbil juróom-ñaar buntu àjjana ya, mu tàbb ba ka ca neex te kenn du ko xisaab.